Wa man shakku sikk sàkka fi rakka ci rakka waa sajidin sujjóot ataana andi biyaa ci moom. Booy sikk sàkk dégg nga ab rakka baab sujjóot andi naa kam andi ma ko ataa biyaa andi ko soo paree wata jëmul sujjóot ba salaam noonu ngay def. Moo tax mu ne nag wa in shakk bu sikk sàkka fi salaam ci sëlmal, su fekkee da ngay sikk sàkk sëlmal nga am sëlmaloo, kooku sallama na sëlmal in kaana xariban ndéem jegeñ na, comme yàggul ngay sikk sàkk sëlmal nga am sëlmaloo ne ko sëlmalal. Loolu nag nga sikk sàkk woon wala sujjóot daal sujjóot du ci war, dara du ci war. Waaw, comme yàggul dara du ci war. Waaye wentaale bu yàggee nag, ah su fekkee yàgg na kat batal yàqu salaatu julleem, julleem yàqu na. Mbir mi su yàggul laa ni sujjóotal dara, sëlmalal dara du ci war. Waaye su yàggee am julli yàqu na. Wala mu waswisu ak jax-jaxal, xel mi baaxul toujours day jax-jax. Yetru ko na bàyyi alwatra jax-jaxal min xel bi ci xolam, maana wala yaati du andi ma shakk fii li muy sikk sàkk. Comme day sikk sàkk toujours li muy sikk sàkk na mel na lu wóor rek far baal nañu ko. Waaye nag aha walakin waaye jëf ji dafa ci baasalaam nag, waaye da sujjóot baasalaam nag teg ci nag. Moo xam nag saaw na ji moo la sàkk sikk sàkk na ziyaada ci yokk. Léeg-léeg mu naan man juróomi rakk laa julli baadu na ni ñeent la rek, aw nax sax wala wàññi baa mu naan man ñett laa julli baadu wala ñeent la na ni ñett la rek, na ni ñeent la rek. Moom daal moom du sikk sàkk ci yooyu. Li mu ciy sikk sàkk daal na mel ne wóor na far ko ku muy dal toujours la. Waaye sujjóot baadu salaam nag war na ko ndax seytaane nekk ci moom. Waman jaxaare ku biral fi xool ci xunoot aw xunoot nga jàng ko ca kaw fala sujjóot de sujjóot ali di ko war dara waru ci. Walakin ne waaye nag yu sib nañu am du ak teyam. Xunoot ñaan la dañu bëggoon boo koy jàng nga jàng nga wax ndànk, waaye di ko jàng di wax ca kaw de sib nañu ko. Waman saada ku yokk asoorta saar fi rakaatayni ci ñaar rakka al axiratan yu mujjee fala sujjóot de sujjóot ali di ko war. Ñaar rakka yu mujj ci tisbaar ak ci takkusaan ak ci geewo faatee képp nga ci waroon jàng, waaye boo ci tegee saar it nag wax dëgg dara nekku ci, du yàq dara. Ku ko tey nag sib nañu ko gënul. Wa man samee ko dégg si rek Muhammad turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngay julli dégg ko tudd Muhammad, ah fitalaat woote moom fitalaat nekk julli, yaa ngi ci biir julli, fa salla mu julli ali ci yonent bi nga daal ni sallallahu alayhi wa sallam fala shay ali dara waru ko. Ngay julli dégg ko tudd Muhammad nga ne alayhi salaam, loolee yàqul dara. Sawaawun aj yemoo la kaana nekk saa yi daji juum da nga juum ndax tàmm ko tàmm, aw amidan wala yaa ko tey, aw xaa'iman baa nga taxaw, aw jaayitan baa nga toog, foo man ne ci place julli gi ak noo man demee tey ak juumte yàqul dara. Muhammad dafa am doole, yàlla ko may doole. Wa man xaraa ko jàng sóoratu ñaari saar faaktar ba lu gën a bare ci benn rakka, xam nga benn rakka benn saar doyoon na ci, yow nga def ñaari rakka ba ñett, ñaari saar bala ñetti saar, aw xaraja baa mu génn bàyyi ko ci saar ilaa sóoratu jëm ci saar weneen song saar mu jeex baa jeexul nga dugg continuer. Aw rakka baa mu rukon njëkk ma saar song saar jeexul nga gag wala sax gagoo neex na la rek nga dal taxaw dem rukon yi, yooyu yëpp ñoo ko bokk. Fala shay ali dara waru ko, fala shay ali dara waru ci fii jami zalik yooyu yëpp. Wa man ashara ku junji fi talaati julleem bii di ci loxoom awraati wala boppam fala shay ali dara waru ci. Da ngay wax ak moom ndax diwa ngi fi mu junj boppam wala ne ma ngi fi, baa mu jël loxoom signalé wal na ne newu fi, loolee yàqul julli dara waru ci. Wa man karara ko baama fatiha saa yente juum fatiha mu jàng ko ñaari yoon, ah dafa juum de sajada daa sujjóot Ba salaam bu pare sujjóot ba salaam ndax yokk na. Waaye ne wayn kaanaam su ko teyee nag, kooku nag coow la bari na, am na ñu julleem yàqu na de. Mu ne fasaar la feeñ al butlaanu mooy yàqu ko, waaye la ñuy sukkandiku nag mooy julli ga yàquwul. Faatiha ñaari yoon mënta yàq julli, te li koy xamal noo ngi ci ñëw léegi ci kanam. Wa man sàkkara ko fàttaliku suurata saar gannaaw bi mu lunkee jëm ci rukon, lunk jëm ci rukon ni ah jànguma saar wa nag, nee na falaa yu dellu ilaa jëm ci saar wa na continuer julleem, ndax rukon ëpp doole. Bul jóge ci farata di wàññi koo farata jëmi sunna, da nga dabi sunna, continuer far. Soo paree nag nga sujjóot, da nga xam la salaam. Wa man sàkkara ko fàttaliku sirra yelu wala jaxare biral xam ne ko njëkk rukon rukoogul de, ah kooku na aar na baamu ak xeeta njàng ma. Jàng nga tisbaar da nga ko biral, rukon goo fàttaliku ko, wala jàng geewo da nga ko yelu, rukon goo fàttaliku ko, baam waatal defal la normal. Ñu xool nag fayin kaan rek su fekkee lii dafa nekk ci saar kese, ndem saar rek nga salfaani woon, kon moom garaawul, aada naka ba moom saar wa te wala suñu daal suñu du ci war nag. Waaye wayin kaan nag su fekkee dafa nekk ci faatiha nag, ah kooka nag moom aadaha dana ko baamu de, waaye nag wasa dina suñu ba salaam gaaw sëlmal nag, ndax faatiha dafa am doole moo tax. Lii la ñu sukkandiku ba ni koon faatiha ñaari yoonam mënta yàq julli. Gis nga ko fii, ñaar yoon nga ko def foofu pour dabaatali sunna. Su fekkoon lu yàq julli la, kon dabaatali sunna du jar kon ñu defaat faatiha ñaari yoon. Moo lay wane ne kon ñaari faatiha mënta yàq julli, ànd ak nag boo juumul gënul. Wayn faata su faate ci rukkoo nag, rukkoo nga béykat ni geewa ga dama ko yelu, kon ne sax dina sujjóot, dégg nga, ngir bàyyi gum bàyyi biral xabla salaam. Comme geewa la nga jàngub saar maanaa ak fatiha yelu ko, soo paree da nga sujjóot xabla salaam. Waaye dara gis nañu ne ku bàyyi yelu nag ba salaam moom itam. Su fekkee tisbaar la nga biral ko, bon nag da ngay sujjóot ba salaam. Loolu nag am na lu sew lu ci ne sawaawun aj yemoo la kaana minal faatiha, moo xam faatiha kese la wala saar kese. Maanaa li mu ne ma foofu mooy su fekkee faatiha bi rek nga salfaañe kese, nee na war ko biral nga yelu ko, bon daa sujjóot xabla salaam. Wala faatiha bi rek nga salfaañe war ko yelu nga biral ko, daa sujjóot ba salaam. Buy saar nag moom saar wi ci rakk bu njëkk ak saar wi ci rakkam ñaareel, waaw kay ñoom ñaar ñëpp nga salfaañi leen li sujjóot di soog war. Waaye su dee faatiha moom benn bi rek mën na tax nga sujjóot. Foofu rek nag lay benn sunna, dégg nga, bi ñu waxoon ci gannaaw exemple fii la mën a génne. Waaye soo ko bëggee gisee nag ni aw saar ku ko wàcc, ku wàcc biralam da ngay sujjóot muy benn te benn sunna la batara sala sujjóot dafa yàqu. Su fekkee faatiha daal moom ab yeloom soo ko bàyyee bañee def wala ab biralam muy benn faatiha képp sujjóot dana ci war. Waaye bu dee saar nag moom il faut que mu ànd ak morom muy rakk bu njëkk rakk bu ñaareel. Loolu mooy lu sew lu ci nekk. Wa man day kuree ci julli, ah di julli farre batara sal julleem yàqu na. Saa wala ji mën a kaa nekk saa yi da jum teyu ko wala moo ko tey, ndax lu tax wala ya da ko warta ree ci julleem ilaa xam ne ku sàggan. Julli ku julli di ree ku sàggan lañ lay tuddee, moo tax laa ibnu koy fo ko leen sa julli yàqu na. Ndax ki am maanaa di julli dëgg buy julli ni muy mel nii lay mel. Wala mu ne ab jullit isaa xam bu jógee taxaw pour julli, aar dafay dumóoyu ci xolam an kulli ma si walla lu dul yàlla nekkatu ci xolam, kooku du ree. Subhaanahu sella ñeel na yàlla. Wataraka mbay aduniya addina wa maa fiiha ak lekk tey di lépp da koy waj, xatta yaxdura ba teew bi xel bi ci xolam. Lan mooy teew? Fayil baa ngi noonu, jëlal lay màggu yàlla, yàlla màggu yàlla teew ci xolam, waasabatu ak fooram ak màggaayam. Wayar tey da ba lox xal boo xolam, watara ba tiit naf soo bakkanam min haybati la ngir màggu yàlla ak dégg ma tëyu yàlla ak fooraayu yàlla, mooy màggu, mooy hayba jàlla màggañ jëlaalu màggu yàlla. Faa si nii ma wax nii daal mooy salaatu muttaqin, julli ñu ragal yàlla nii la ñuy jullee, duñu tal réunion.